Sifaatu saadixil muriidi
باختصار أربعة نظمتها خوف اختلاف.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Mouhamadul Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootug Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ko ñaanal mboolem umma islamiya bi yëpp. Di ziar mbokk yi, seen mbokk Xaadim Njaay di waxtaan ak yéen, waaye di leen ndokkeel, waaye itam di ziar Al Istiqaama ñi nga xam ne ñoom lañu ñooñu tàllal seen micro, ñuy war a wax ci li jëm ci ziar bi nga xam ne moom lañ war a amal fii ci Daaru Minan, ci kër xalifa bi sëñ Mouhamadul Muntaqa moom sëriñ Basiiru, di xalifa général des Mourides, waaye itam di ko ànd ak kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi, nga xam ne ñoom ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxoon na leen ko ci nañu taxawee fanaan mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fanaanoon na ko fële ca Ndakaaru, yaatal gi nga xam ne waxoon na ne nañ ko yaatal fépp foo xam ne ab taalibe nga fa rek te liggéey Sëriñ Tuubaa ñor na ko, nañu yeggi foofee yeggale ko liggéey boobu, taxawaay bi nga xam ne am na ko. Loolee nag moo tax tey ñu jóg itam, comme liggéey bi ni muy doxee rek, nga xam ne day ànd ak ziyaar boo xam ne dañ koy ziyaar sëriñ bi ba pare yeesluwaat, mu joxewaat ndigal ci ñu continuer jubluwaat màggal gi. Loole nag tey jii di dimanche tombeek 21 fan ci weeru baraxlu, waaye itam di 4 fan ci weeru avril ci 2021, ñu war koo amal fii ci Touba. Li nga xam ne nag moo fi war a ruuse lépp, incha allahu rabbi, Al Istiqaama dinañ leen ko dégtal, ngeen seetaan ko ci ay image yu mucc ayib. Bu ko defee kon xam naa loolu dañ koy ubbee rek ngir mbokk yi gën a xam ne dëgg-dëgg li loolu mooy àll bi nga xam ne moom moo waral liggéey bi jóg. Jaar gi sëriñ bi jaaroon Ndakaaru, muy ñaari guddee Ndakaaru yooyu, yaatal gi sëriñ bi joxe woon ne nañu dem ci mboolem mbokki taalib bi nga xam ne liggéey Sëriñ Touba ñor na leen, ñu ànd ko ak ñoom ndax ñëpp a ko bokk. Loolee nag xam nga ne ndigal moom day loo xam ne la sëriñ bi waxoon ne wala tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabli sha'ni. Kon ndigal loole moom la ñu doxe, waaye itam sëriñ bi it waxoon ne zur man tuhibbu wa in shatat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw aaru. Kon nag siyaare ji dafa am solo lool. Loole itam mooy li nga xam ne dafa mokk ci slaayal yoonu murit, ci la ñu taxaw nekk ci. Kon xam naa mbokk yi, ñu ngi leen di delloo kàddu gi rek, incha allahu rabbi, ba ci kanam ñu gën koo yaatal, incha allahu rabbi.
فحيثما أمرك المربي فامتثل الأمر تصل لربي، وحيثما نهاك عن شيء فلا تمل وعاندا لا تغفلا، إذ المربي لا يريد في المريد.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, kuréelu Majmahun Nurayni gi màggal ñaari guddi yi Sëriñ Tuubaa fanaanoon ci Ndakaaru ñoo ñëw ngir siyaare li si la tey, jiital ci siyaar gi ak cant ca ñaan ga ñu ñaanaloon ne àggale leen ko fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa, yéen ak ñëpp ko bokk, mënu leen koo mën a ñàkk a mën a ànd ak ñëpp. Sa wax joojee nag barkeel na ba mboolem biir Touba gii jàll tund Bawol ba Ndakaaru ba Bamako, fu ne ay jëwriñ jóge na fa ànd ak ñun ci liggéey bi diirum 3 at yi nga ñu ko ñaanale. Tey jii nag dañoo ñëw ngir siyaare si la, andi seen addiya mu toll ci 6 150,050, di yees lu si waat ndigal ca ñaari guddi yooyee Sëriñ Touba fanaanoon Ndakaaru, te di la ñaanal nga yàgg fi lool, yàgg mboolem ñi nga àndal ci liggéeyu Sëriñ Touba bi. Jërëjëf Mbàkke.
Juga daaw bi ñu fi bàyyi ko, ñoom dañoo ñëw ba Mbuso ne ndigal li Sëriñ Muntaxa joxe ñu yaatal ko, Mbuso lañ ko yaatale si. Biñ ko fi yaatale si itam, waa département Bambey gépp def nañ ci seen kem kàttan. Ñoom nag li ñuy sàkku di ko yalwaan di ko saraxu Mooy dañoo bëgg kër ca Poroxaan goo xam ne gii daayira bi bu ñëwatee dal fa. Bëgg nañu màkkaan fii ci Touba gii boo xam ne bii waa daayira bi ñoo koy moom. Lépp nag ci loxo sëñ Maam Thierno, sëñ Xaadim mii leenu booleel. Lépp mi ngi ci loxoom. Nun nag noo ngi diglu rek, moom rek la ñuy diglu. Kër fa Poroxaan ak kër fii ci Touba, loolu la waa daayira bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan Yàlla yàggal la fi lool.
Jërëjëf.
Di la ko lool nag dañ la ko yelwaan, di la ko seraw.
Jërëjëf, incha Allah. Jërëjëf Sëriñ Ndiouga Dieng. Ñaari guddi Dakar. Sëriñ bi dafa wax ne dégg na kàddu yu baax a baax, rafetlu na ko, na ngeen xam ne seen jotaay bii am na ci mbégte lool, xolam sedd na ci guy, waaye dalal ngeen am xelam maa ci taxawaay bi ak yitte ji ak liggéey bi nga xam ne ngeen ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye fas yéene naa feddale ay laxasaayam, fas yéene ko ànd ak yéen ba faaw rek. Nee na mi ngi leen di bàyyi xel saa su ne, di leen wéttalikoo, di leen ñaanal it suñu borom dimbali ñu ba dajee tawfeex Sëriñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Kàddu yi sëriñ kii yëkkati tamit, kàddu yi sëriñ Modou Mbacke Ndiir yëkkati, na ngeen xam ne dégg na ko te incha Allah façon na ko te des na la ko toppatoo incha Allah. Kon tàllal leen yéen ñëpp, bismillah.
Nee na dañ leen ko topp.
Incha Allah.
Nee na dañ leen ko topp.
Amiin, amiin, amiin.
Bismillah. Maanaam dama bëgg mbooloo mi nga xam ne dañoo nekk ci biir mbaar mi, ñëpp jàkkaarloo ak sëriñ bi, ñu may ñëpp xool sëriñ bi, xool leen. Bu ko defee sëriñ bi ñaanal ñëpp ngir mbooloo mi mën a génn ndànk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñun waa Majmahun Nurayni, kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, ñëw nañ fii tey ci kër sëñ Basiiru gi ngir siyaari si sëriñ Mouhamadinil Muntaxa radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi, ngir andi suñu addiya mu toll ci 6,150,050. Ñëw it di yeeslu si waat ndigal ci ñaari guddi yi nga xamee ne moom la sëriñ bi fanaanoon ca Ndakaaru bi muy dem ci géej gi. Bi ñuy ñëw nag, ànd nañoo ak jëwriñ yi nga xamee ne ñoo ŋànk liggéey bi ci biir gox yu fasantikoo ci biir Touba ak ca tund Bawal ak ca Ndakaaru ba Bamako. Ànd nañoo ak sëriñ Mor Diagne bàyyi ko Bamako, ak ànd ak sëñ Modou Awa Thiam, ànd ak sëriñ Modou Mbacke Ndiir bàyyi ko ba Mbusa Ndiir, ànd ak sëriñ Ibrahima Ndong ak sëriñ Khadim Ndiaye, ànd ak it sëriñ Moussa Gueye ak imam Youssoufa Sall ak sëriñ Mahamadou Dieng Kalsaan ak sëriñ Talla Gueye ak mboolem mbokki taalib yi nga xamee ne ñoo ŋànk liggéey bi ci biir gox yu fasantikoo. Tey jii nag bi ñu agsee, Yàlla dogal na fekk nañ sëriñ bi ca fa mu nekk, waxtaan nag moom ci yaari guddi Ndakaaru yi, siyaare ko, yeesluwaat ndigal li mu jox ñu ko. Sëriñ bi ci jëmmi boppam nag xamle na ne yitte jooj yi nga xamee ne wax nañ ko ko, mi ngi koy bàyyi xel bu baax, te mi ngi ñu ciy ñaanal bu baax, te mi ngi ciy sant bu baax. Te mboolem li nga xamee nag ñaanaloon nañu ko, ñu teg ci suñ bët, bis bu ñu xëyee danañ ci gën a gisaat firnde. Kon daal tey jii ñi ngi xamle ne ndigal li nga xamee ne mooy màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, yeesluwaat nañ ko bis ni ki tey, muy le 19 ak le 20 septembre. Tey jii nag lañ fas yéenee tàmbali waajtaay wi ba keroog ñuy àgg ca bis ba. Mbooleem jëwriñ yooyu yi nag ak mboole yu topp ci seen gannaaw, ñoom ñëpp tey jii ñëw nañ teew ci kanam sëriñ bi, waxtaan ak moom, yëkkati ay kaddu jébbal ko ko, mu tontu ñu ci ay kaddu. Buñ àggee ca dal ba, insha Allahu rabbi, danañ ko gën a leeral. Jërë ngeen jëf. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.